Diouf, il était temps qu'il prenne ses responsabilités parce que c'est un artiste accompli boo xamante ni il n'a plus besoin de faire ses preuves, surtout sur le plan local. Et que soo xoolee entre 2018, 2019, 2020, c'est l'artiste le plus présent sur les scènes mondiales, muy que ce soit dans les grands festivals, dans les grands ensembles, les tournées, bon, sans compter maintenant les grands spectacles, par exemple ay Bercy et cetera, yooyu yëpp il les a fait. Donc si Universal a fait appel à lui et que si des producteurs américains se l'arrachent et que si aujourd'hui l'un des plus grands musiciens au monde qui s'appelle Eric Clapton s'intéresse à Pape Diouf pour en être un conseiller, c'est parce que Pape Diouf est un excellent produit. Et que, comme j'ai eu à le dire rek, on n'a pas besoin de faire des milliers de plateaux de télé ou bien être présent sur les réseaux sociaux pour confirmer qu'on est ceci. Pour confirmer ceci, ce sont des performances. Il faut voyager. Et Pape Diouf, donc, est un excellent produit. Parce qu'aujourd'hui, comme je le dis, depuis 2 ans, c'est l'artiste le plus présent, l'artiste sénégalais le plus présent.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, ku ci nekk rek sa tur ak sa sant. Di njëkkee nag sama nuyoo suñu papa Alaaji Papa Dieng, nga xam ne référence la jëlale naa Sénégal waaye ci Afrique. Li mu liggéey ci communication, ci journalisme, fu nu mën a nekk ci àdduna rek, papa, ñun dañ lay tiitaroo, dañ lay ndamoo, ndax da nga nekk doomu géwél ba pare nag nga moderne. Ndax li ma daaneel sànq, li nga ne ndax ma wax ko ci wolof wala ma wax ko ci français, loolu daf ma daaneel. Yal na Yàlla guddal sa fan. Di nuyu suma mag, di ma conseiller fu mu mën a nekk, yàgg ma suivre aussi, yàgg suivre sama cursus, muy grand Guy Sepène. Moom it di référence tey ci musique, ndax Sénégal kenn dootul wax kilifa yi nga xam ne ñooy décider ci musique bi ba ci autorité yi te consulté wu Guy Sepène, ndax da ko liggéey, dund ko ak artistes yi, yàgg nu taxaw aussi tout le temps rek. Xelam mi ngi nekk ci ñi nga xam ni amuñu moyen, amuñu doole wala seen baat guddul, mu leen di représenter. Ba pare nag di nit ku véridique quoi. Grand, ñu ngi lay remercier ci sa déplacement. Di nuyu aussi mon frère, ñu bokk métier mi et que ma am respect bu bari ci moom, muy Zeynoul. Zeynoul, un très grand musicien avec un très grand cœur. Wax dëgg Yàlla, liggéey nag artistes yëpp tey, ba pare nag di intellectuel, di borom xel mu sell. Tey mënoon na ne niveau bi mu am du def musique, mais musique passion la. Donc ànd nañu comme ni mu ko waxee, déranger naa ko ci dëkk yu bari, jëlee naa ko fii war a dem tournée américaine, ma woo ko, mu ne ma non, avec un très grand plaisir. Mu bàyyi liggéeyam, bàyyi léppam, ñoo ñu ànd un mois ak sama mag Birane Sarr, New African Production. Di nuyu nag sama xarit, suma cheikh Bakkan. Bakkan, sànq li mu wax dëgg la, lu ji njàg rek moom mooy njàg, ndax bi muy metti ñun ñaar la woon. Li mu naan bu la kenn avant kenn di la gëm, man maa la njëkk a gëm, dëgg la. Wax na dëgg, dëgg gu wér la wax, ndax ànd nañu fu bari, dugg nañu fu bari. Maa ngi nuyu sama tonton Alaaji Bekaay Mbay, maa ngi lay ziar tonton, maa ngi lay ziar bu baax, namm nañ la, namm nañ la tonton. Et di ko féliciter. Tey mën naa ne projet bi ci Bakkan la soso. Di nuyu sama rak Modou Mbaye jëri ngoone Malo Bay Sàmba. Modou, maa ngi lay ziar bu baax. Moom soo nekkee ci télé di wax booy Grand Dakar laay gis quoi. Di xale bu am jom, loxoom set aussi, mu nangoo liggéey, di ko wone saa su ne. Di remercier la presse, presse bi yéen ñëpp maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, amuñu seen fay.
Ndax saa yu ñu leen woowee, ñun artistes dañuy yéex, dañuy tardé, mais néanmoins yéen a ngi toog di ñu assister, di ñu xaar ba pare nag def liggéey bu set. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Et di nag mujjee sama rak Mame Cheikh. Mame Cheikh, man du ma gis producteur, mais petit frère laay gis, sama rak laay gis, ndax li ñu boolee deret la. Ndax boo nee kër Alaaji Maada Seck, kër sama tante Aïcha Mbaye, ne kër Biram Ñing, loolu dafa yàgg. Boobu ñun sax juddooguñu. Et ma ñëw nag tey kontaan fekk fi famille bi yëpp. Donc muy plaisir boo xam ne lu tooy ci sama xol la. Mame Cheikh di xale, ma yar ko usine ñaari tali, mu yàgg bëgg nag ñafe, yàgg bëgg góorgóorlu, yàgg nangoo liggéey, ba Yàlla dogal tey mu dem ba dugg nag ci musique, mu nekk aussi passion. Mën naa ni 2007 la ma njëkk a yóbbu Nantes, mu metti woon trop, boobu mi ngi doog a démarrer. Ma ne ko: "Maam, bàyyil ma déplacé wu man rek, fexeel nga dajale ay musiciens, parce que boo naree jël groupe bi yëpp yóbbu ko day metti, mais man je peux me déplacer, nga dajale ay requins, ñu dem, ma jàpp ci, comme ça ñu mën a def événement bu am solo." Boobu mi ngi door a tàmbali. Donc depuis 2007 relation bi nag muy suuxat, mu koy Yàlla di ko suuxat, maam di topp relation bi. Yàgg ma gëm nag, yàgg ma tiitaroo fu nekk, ndax nit ku nekk tey boo sañoon, boo amee sa mag mu nekk ci dara, di yëngu ci dara et nga jege ko, loolu dafa am solo. Muy événement yi ñuy def yëpp, à chaque fois bu ñu amee événement bu mag, su dee Paris, maam dina jël billet d'avion wala mu taal otoom ñëw France, ñëw Paris fekk ma fa, yëkkati alalam jàppale ma ko. Bu dee Sénégal, mu ne ma: "Grand, wax ma lan nga soxla ci événement bi, ñu dugal ci suñu loxo." Kon maam bi may gëm liggéey boolewuñu, boobu xalaatul woon ne sax dinañ liggéey. Et jamono di dox nag ba tey mu teg label bu tudd Jéeri Ngoné. Comme ni ma ko koy waxee chaque jour, nee naa ko tey label bi nga koy teg, même boo yorul woon xaalis, soo ma woowee ne ma: "Grand, damay teg label," ma ne la wax ma lan nga soxla, ma mettre ko à ta disposition, ndax yow tu es mon jeune frère, sama rakk nga. Loolu kenn du ko natable. Rax ci dolli nga bëgg ma, di ma damoo, di ma sagoo, fu ma nekk nga fekk ma fa. Kon je pense que ni tey li nga def ambition la et que vas-y, fonce. Donc bi Yàlla dogalee Bakane dem Europe ci confinement bi, dem uti woon ay matériel, fekk na boobu presque démarré woon naa sama album bi waroon génn, ndax bi ma jógee Prince Art rek laa commencé pour génne suma album ak suma label PDG. Ma ànd ceeg suma rakk Maxtaar, ñu ciy liggéey ba jot a defar sax ay morceaux. Suñu liggéey rek dama koy envoyé Bakane ne ko: "Booy déglul te nga préparé, parce que boo ñëwee rek dañuy dugg." Ñu nekk ci mouvance boobu, parce que man liggéey rek laa gëm. Man gëw ma leneen, gëw ma succès, gëw ma leneen, parce que comme ni ko Ale waxee, fi ma jaar moo metti. Man maa ngi juddoo usine ñaari tali, yaroo ginnaaw raay, teel a bàyyi sama jàng, dem jàngi métier Parcelles Assainies. Donc mu metti trop. Ma juddu ci famille boo xam ne nag askanu ngéwél lañu, waaye dañoo yàgg am jom, yàgg bëgg liggéey. Donc ma nekk ci yoon woowu et que dama gëm ni nag àdduna lu nit di am rek liggéey moo la koy may. Moo tax man aw ma dimanche, aw ma samedi, man bés bu Yàlla sàkk damay liggéey. Loolu moo tax ñu naan Pape Diouf dafa timide, Pape Diouf dafa yaru, Pape dafa dal, parce que aw ma jot, damay liggéey rek, ci loolu rek la laay sax. Donc bi loolu amee, Bakane nag dem Nantes seeti suñu doom jooju Bada, daja fa ak maam Cheikh, ñu woo ma téléphone, ma kontaan trop, ma kontaan lool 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 lool. Mu ne ma: "Mais boy," ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Maam de ñu ngi doon waxtaan, mais dafa bëgg ñëw Sénégal liggéey si. Vraiment nee naa ko ñi ngi préparer suñu album, mais nee na bu sañoon Moom it sa rakk la te dafa am ci yow cër, bëgg na ñëw jàppale la ci liggéey bi, ndax nag rakkam magam nga te màgg na. Passe ma maam vraiment ñu tooñante, ma koy fàttali démb ñuy waxtaan, mu ne ma nag grand, ñun say rakk lañu te ñëwuñu fii Europe di nelaw, te ñun dañ lay tiitaroo foo xam ne sax nekkoo fa, et que affaire business bugguma sax mu dox suñu diggante, mais man maa am plaisir u tey dama am label, ma bëgg nag dooree ci yow sa album, dama bëgg nga jox ma exclusivité bi ma def ko. Mais loolu keroog j'étais fier, ndax loolu laa doon ñaan Yàlla. Ma ne ko maam, mu ne ma waaw, ma ne ko loolu bul yeggalee, ñëwal, am nga loolu, bul sax xalaat, ndax man samay mbir géej la, dafa yaatu, rawatina nag yow ngay sama rakk, ma yar la. Kon tey fekk nga ma dugg ci suma production, ndax lépp a ngi fi, lépp mat na. Waaye nag tey li laa doon ñaan yéen samay rakk, ngeen dem di ma suivre, ngeen di gis sama liggéey partout dans le monde, ba am yëg-yëgu ñëw nag jàpp ci liggéey bi, ndax nit ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla. Kon ñëwal, bul xalaat dara, li nga bëgg am nga ko, bu doyul sax man ma jël def ci mu dolli, mu ñu dolli. Mu nekk nag lu rafet. Bi loolu amee, ma waxtaan ci ak ñi ma ci war a waxtaanal, muy suma staff, woo Maxtaar suma manager, woo Xaadim sama rak, ñu waxtaanee ko, ñoom ñëpp ñu kontaan ci. Ñu ne ma mais maam suñu frère la, na ñëw, bu ñëwee dañ koy ubbil, na ñëw toog jël affaire bi, parce que nag mérité na ko. Donc muy loolu xamante ni tey loolu laa dese ci musique, parce que man amatuma lu may prouver, macha Allah, sant Yàlla. Li ma dese rek mooy sama ay rak ñu àndandoo, booloo, bokk ndey bokk baay, liggéey pour développement wu musique sénégalaise, ndax tey Sénégal amatul dara lu ma fiy prouver ci kàttanu Yàlla. Donc tey Jéeri Ngoné jël nag affaire bi en main, mais bi mu ko jëlee ba tey maam toqiwul, sonnul, tàyyiwul. Léeg-léeg sax dama koy gëdd naan ko booy dema wax, parce que tellement daf ma rus ba nga xam ne su toogee ak man du bëgg a développer, il faut mu jaar ci Xaadim wala mu jaar ci Baakan pour mën a waxtaan ak man. Mais loolu lu baax la, parce que respect la, ndax nit bu la rusee rek mooy respect am na. Et di wax nag que ni ñun liggéey rek la ñu gëm. Ñi ngi préparer album bu am solo, album bu mag, comme ni ko Bakkan waxee, ndax ñun suñuy def suñuy liggéey duñu defantu, dañuy liggéey liggéey bu sérieux, ndax Sénégal ñoo ñuy xaar, diaspora ñoo ñuy xaar. Kon album bi alhamdulilah, maa ngi koy wax ci kanamu presse bi, ñi ngi ci liggéey bu am solo. Même bésu tey bi sax mënoon na ñàkk, ndax je pense que ni tey boo duggee studio di liggéey, li la sénégalais di xaaree mooy li nga liggéey nga pare exposé ko, presse bi déglu ko pour consommer ko, mën ko relater nag public bi. Mais xër gu mu am ci man vraiment ak aussi xol bi muy demee moo tax ñu ne nañu def point de presse bi pour xamal sénégalais yi que ni albumu Pape Diouf bii di génn, Jëri Ngoné Production ñoo yore exclusivité bi. Et ñu koy ñaanal nag, may sàkku Sénégal ñu ñaanal ko, ndax xale la te am na jom, xale la aussi et que soxla na ñu soutenir ko. Ma koy wax ne ko maam bul ragal, Yàlla dina def sutura, ndax fi nga ñëw si sa mag nga, si sa mag nga ñëw, si sa xarit nga ñëw, si sa ay mbokk nga ñëw. Et ñi ngi fi fekk aussi dañ lay ubbil à bras ouverts, muy suma manager Makhtar, di sama rakk Xaadim ak tout le staff, ñoom Jibi Fay ñëpp a ngi fi. Su ma nee staff bi rek yaatu na, ndax léegi loolu la musique laaj. Musique li mu laaj mooy coalition, bokk ndey bokk baay. Sophia wax na ko sànq. Donc ba ci yeneen artistes yi nga xam ne bëgg nañu, soit sentir nañu tey liggéey ak Mame Cheikh, bu leen am gêne, ñëw leen ngeen seet si ko, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Donc maa ngi nag gàttal kàddu yi ba incha allahu rabbi album bi génn, ndax xam naa ni Pape Diouf chaque année bu jógee studio dina ne ah sa waay fan lay lan lay def nag, lan la war a def. Waaye nag Loolu moom dañ koy fanaanoo et que loolu laajul communication bu bari. Loolu dëxëñu la laaj, mi ngi mel ni rek mbër mu war a dem ca làmb ja. Alaaji Bekaay, yaa ma ko gën a xam. Communication bi da nga koy gàttal, di yeewu 4 heures du matin, di entraîner, di def trois séances par jour, di teel a tëdd, fekk sa bopp, denc sa bopp, ngir boo génnee say supporter ne ah, sa waaykat nelawul. Donc tey loolu mooy li nga xam ne moom moo ñu motiver et que ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Donc maa ngi remercier ñi fi teew ñëpp, la presse, di remercier suma xarit, suma doomu ndey muy Iliman Lam. Tey ci bérébam la ñu defee cocktail bi. Di remercier aussi sunu sœur Mamiko bu Teint Chic, maa ngi koy remercier bu baax. Mami, vraiment merci ci organisation bi, lépp mucc na ay. Waa usine ñaari tali, ah, ñoom Koumba Diop, ñoom El Hadj, nu mu tuddati, Ablaye Dieng, xam nga Paco, Papi Omares, tey ñëpp teew nañu. Vraiment yal na leen Yàlla defal sutura, kontaan nañu trop. Baye Demba, sama rak Riche Baba, gis naa leen, kontaan naa trop trop trop, vraiment merci, yal na Yàlla def xéewal ah.
Ñaar ñi ànd, seeni maama daan ànd. Kii ay sa mbay mooy bàjjanam. Jéeri Ngoone la ma bàjjanam jëkk a woy maale ba Sàmba kulimit singi ndaat jamteenu nga booba xale ngeen wala juddoogu leen. Jamteelu nga bàjjanam moo ko woyoon, mu am label di ndaw tudde ko Jéeri Ngoone. Moom laay wax, je suis fier de cette jeunesse là, une jeunesse qui travaille, une jeunesse bu am fulla, am fayda, xam fi mu jëm. Jéeri Ngoone am fulla, fekkanteeg woykat boo xam ne fierté Sénégal muy Pape Diouf. Bu woyee mu neex Sénégal bëgg, ndaw ñi bëgg ko. Loolu bu nu àndee ñun suñu xol yëpp li koy seral mooy bu nu gisee doomu Sénégal bu am jom di liggéey, am fulla, bëgg boppam, suñu xol dafay sedd. Mu déplacé wu ñëw ba sama kër ni ma ñëwal, Jéeri Ngoone moo xewle. Bu Jéeri Ngoone xewle te Bécaye Mbaye néewu fa, ku dem dina ne ah, Bécaye Mbaye de fekk nu ko fa, te Bécaye Mbaye di ma Faali ku ma ndaama. Xam nga loolu du jaaduwut. Kon lii dama leen di ñaanal ànd bi neex, ànd bi baax, ndax ki bëgg ku ko wéttali ak ku amul fu mu fanaan, yaakaar naa ne ubbal bunt bi du leen boole. Te ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk bëgg nga ànd ak sa morom. Pape Diouf est fier d'accompagner son jeune frère, son jeune frère il est fier d'être accompagné un grand monsieur comme Pape Diouf, un grand de la musique sénégalaise. Ah, xale la, am na jom, woy na. Ñun géwél yi buñ ko déggee mooy dinañ xam ni kii li mu woy teg na ko ci yoon. Kon Yàlla na leen Yàlla gën a rataxal seen diggante mu gën a neex.
Je crois que cette collaboration dafa am loo xamante ni dafa bees, parce que au moment où les producteurs ñu ngi tëj di daw, benn là, on ne parle plus de Talla Diagne, ni de Moustapha Fall, ni de ba kii Gadiaga, et cetera. Il y avait tellement de structures et que aujourd'hui ñu gis un producteur boo xamante ni qui vient en Europe et qui n'est pas en terrain inconnu, parce qu'il a eu à faire ses preuves en Europe. Il a produit beaucoup d'artistes foofu, muy dans les spectacles, il a accompagné, il a organisé des tournées et il a fait jouer dans de grands festivals, ñu mel ñoom Youssou Ndour, ñu mel ñoom Baaba Maal. Il a amené Pape Diouf ay Fall Dieng, et cetera. Donc nombreux. Donc c'est parce que am na, il n'est pas en terrain inconnu. S'il décide maintenant de s'implanter au Sénégal, mais je dis tant mieux. Au moment où les producteurs s'en vont, lui il arrive. Et je crois que la collaboration mu nekk lu dul fructueux, parce que ce sont deux entités yoo xamante ni ku ci nekk am nga expérience, te il faut le dire, Pape Diouf est un bon produit.
Pape nag sama frère la, yàgg na. Xam nga koo àndal lépp 20 ans, c'est parce que ànd bi dëgg la. Donc ñoo bokk ndey ak baay. Comme les jeunes musiciens yëpp, man ñëpp samay xarit lañ, mais moom dañoo ànd avant succès, dañoo ànd avant kenn, avant dara. Donc moo tax te nit àdduna il faut ngay sàmm wóolëre, wóolëre dafa am solo. Et je pense que ne nekk sama grand frère bi moo taxawal nii muy Ablaye Seck, temps yi ñu koy fekk direction des bourses, donc maag Pape Diouf, loolu boobu samay doom sax juddooguñu. Et je pense que ce qui est important mooy àdduna soo ci nekkee, sooy ànd ak nit, d'abord il faut nga jiital sincérité bi, ànd te Yàlla tax, ànd ci dëggu, ànd ci fulla, ànd ci fayda. Et moo waraloon tey moom lépp lu muy def rek, donc su ma fi fekkee Sénégal damay assister. Donc te koo xamul noo koy def rek, c'est parce que ni mu la def moo tax. Looloo waral sama teewaay tey.